Suñuy jaar-jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Set nga nag, naam, ci sariatu. Waaw.
Kon yéen mutasawifoon yi, surtout ñiy def àllu tarbiya, ku mel ni yéen, jàpp ngeen ne njàppal sharia ni mënta setal jullit?
Mën na setal jullit ci sariatu.
Maanaam jullit kon ak jullitam du mat feeg amul aqiqa.
Dégg Imaam Xasan ne la fardul ayni la.
Tey Cheikh Moussa, ndax jàppoo ne benn waaye ngi nii mën na jàpp comme njàppal sharia bi ma xam nii, nga xam ko, keneen xam ko, ba pare te làmminam du ca wax lu bon, du ca wax lu mu war te wax, bëtam noonu, loxoom noonu?
Kooku set.
Doonte ne tënkuwut ci li ngeen tënk yéen.
sariatu Aywa.
Aqiqa. Ndax loolu su boobaa noo koy tuddee?
Ku baax a ngoog.
Mais nekkut ci aqiqa.
Ku set a ngoog, loolu lay xaqiqa.
Kon ku mën a def loolu jarul
loolu lañ doon jàngal, loolu lañ la bëggoon a jàngal. Soo ko mënee def sa bopp kay, bas doo mooy Yàlla ci saay, doo mooy Yàlla ci baatin, loo yow defar nga di soxlaatu la defar. Loolu kay ku ko mën a defal sa bopp, fa Yàlla am do soxlaatu ngay dem ci keneen.
Kon xaqiqa su ma ko déggee, mooy waa ji defaru ba du mooy Yàlla ci biir, du mooy Yàlla ci biti.
Waaw. Mooy nit ku defaru
Loolu mooy xaqiqa.
Taqwal ilaahi saahiran baatinan.
Tey tarbiya bi ngeen di def mooy lan? Tarbiya mooy lan pour yéen?
Tarbiya mooy tàggat nit ki, yar ko rek ak jëm ko defar ci Yàlla.
Yar boobu, waa ji ko bëgg a def ci kër Cheikh Moussa, nu muy def?
Ni mu def mooy ñëw jaayante moom ni ñu daan jaayante Sëñ Tuubaa, doon ko jaayante yonent bi. Waaw, nga teg ko ci yoon. Waaw. Waaw, teg ko ci yoon ci awraad yi ma wax ci gannaaw boo xam ne yii mat na ci moom. Ndax lu tax mooy Yàlla kuñ war a xam la, kuñ war a xàgg la. Te xam-xam ñaar la: xel mu saahir, xel mu baatin. Sëñ Tuubaa ngi koy wax: al xelmu xendal xulama yan xasim li zahir wa baatin sirran kutim. Waaw, nee na xam-xam ñaar la ci ñaxam, bii saahir la, bii baatin la. Baatin mun la siran kutim, mbot la muy nëbb. Loolee nag nga xam ne mooy baatin te nekk mbot muy nëbb nag, loolu la ñuy toppee sëriñ ba. Waaw, loolu nag yoon ba mu lay jaar nag, loolu la ñuy tuddee tarbiya.
Cheikh Moussa, ci wàllu tarbiya boobu, boo demee ci ñi nga xam ne dañuy contester mutasawifoon yi, dañoo jàpp ne li ñuy tuddee tarbiya ñoom istiqlaal doomu aadama la, maanaam exploiter nit ki, jël ay taalibe teg leen ci sa kër, jox leen ay dog ñu di ko sikkar, boo xëyee na leen dem leen defi nangam, ba def ab diir mu def fa ay at ati at, nga yewi ko na ko def naa la cheikh wala def naa la muqaddam. Ñooñu dañoo gis ne loolu l'islam recommandé wul loolu. Loolu looy tontu foofu?
Waaw, ñoom ñoo ko gis, waaye lislaam nangu na topp nit, ndax Anas Ibnu Malik, Anas.
Anas, naam.
Nekkoon na ci kër Yonent alayhi salaam di ko liggéeyal diir bu yàgg. Te ba mu ñaan daf ne: waccal maqaami maqaamal murtada Anasin fi xidmatin wa kajalbin ak xasan. Te liggéeyal Yonent bi ca la nekkoon ba yéen xëy ko gërëm. Yàlla mooy borom boo xam ne lépp loo koy defal te du ci jaam yi nga koy defee, defal ko la Yàlla dara.
Yàlla.
Yàlla soxna na lekk, waaye du lekk. Yàlla soxla na naan, waaye du naan. Yàlla soxla na liggéey, mbubb mu sol, waaye du sol mbubb. Lu ne Yàlla soxla na ko di te du ko amu ci benn njëriñ nag, dara du ko ci jëriñ. Kon soo ko bëggee defal, foo koy joxe? Soo bëggee jox Yàlla mu lekk, ci jaam yi nga koy joxe. Soo bëggee jox Yàlla mu sol, foo koy joxe? Kon yëpp du ko soxla te dara du ko ci jëriñ te du ko laal. Kon fa mu la ne defal ma ko mooy sama jaam yi rek. Kon Yàlla jaam yi la am. Ba tax na jaam ñooñu leen faw dañ toppante, ndax kenn ci matul. Ku ber rek da nga manqué. Kenn ku ne dañ lay mottali. Waaw, ku ber rek manqué, ndax nit bu juddoon ci ndey ak baay rek ñu ba ko fa, ndax dana dund? Kon ndeye ko jël ak baay, di ko nàmpal, di ko yar, di ko dimbali ba mu xëy xab 7 at. Bàyyee ko jël yóbbu ci sëriñ, sëriñ jàngal ko alxuraan. Kon nit nu mel rek nit ko ko def. Kon moo tax boo ne du ma topp nit, la muy tekki mooy kon da ngaa wor wala déggoo li nga wax, parce que topp nit moo tax nga agsi fi nga agsi. Kenn juddul man alxuraan, kenn juddul xam dara. Kon ci nit ngay sukkandiku Ba àgg fa nga àgg, waaw.
Tey Cheikh Moussa, buñ delloo ci gannaaw tuuti ci départ waxtaan bi, su fekkee sama fàttaliku naxuma, mel na ni bokk na ci sarti ponki mutasawifoone yi al uzla, muy beru. Bon, te ci sa biir wax léegi mel na ni dàqaat nga beru googu. Loolu nu ñu taw fiixee loolu?
Ci naka lañ ko dàqee?
Maanaam léegi wane nga ne faw nga toppee, ndax ko beru da ngaa manqué.
Waaw, beru, xam nga ki ñu bëgg a defar foog nga ber ko. Beru ci boppam dafa baax ci nit. Salaa salaam, ku ne xam ne na daan na dem ca xaaru Hira, ku mu fa daan fekk moom kenn.
Déeyaaleeg boromam.
Jeex na. Bàyyi marché ba, bàyyi grand place ya, bàyyi nit ñi seen soxla ya, dem moom beru ci benn barab. Kon daf lay jàngal ne beru dafa bokk ci lislaam pour settantal, parce que nit dafa war a xalaat. Xalaat boobu leen ca la nekk ba Yàlla wax ko li koy wax. Kon ba tey képp ku bëgg a jege sa borom, beru day baax ci yow. Soo xamul yoon wa nag, foog nga topp xam yoon wa. Su fekkee ne xam nga yoon wa yow, ah bismillah, mais doo dem mukk nag te berwoo. Déedéet, li ngay am ci Yàlla doo ko amee mukk ca rubul ma ba. Ci beru rek boo ko mën a amee.
Faw nga beru.
Mënta ñàkk.
Wéetaay.
Mënta ñàkk.
Tey
boo bëggee cër ci Yàlla. Waaw.
Cheikh Moussa, laaj bi dafa doonoon question bu séddale ko ñaari partie. Mel na ni partie bu njëkk bi jeex na. Deuxième partie bi mooy yéen waa kër Cheikh Moussa Cissé, dañ leen di askanalee yàlla yàlla yi. Ñu foogoon ne Yàlla benn la. Luy xelaat ñu du tudd ay yàlla yàlla yu bari den ko askane, luy xelaat bi?
Loolu du ñun ñoo ko tuddee suñu bopp. Maanaam ñi ñuy diŋat ñoo ñu koy wooxee.
Ñi leen di diingat.
Waaw. Waaye tuddewuñ ko suñu bopp, waaye nag naqari wuñ ñu.
Lu tax?
Ndax nit ko xam ne lay tuddee mooy dégg la ngay tudd Yàlla, di waxtaan ci Yàlla, tudd Yàlla, waxtaan ci Yàlla, ba ñu ne yàlla yàlla yi, kon ñu war ñoo naqari ñun. Des nañ ci ñu koy wax, bu dee bokkalee ñoom la des, waaye ñun dañuy sax ci Yàlla, di ko tudd te di ko waxtaanee. Tudd gi ñuy tudd Yàlla nag, di waxtaanee Yàlla nag, moom lañ dem man tudd ñu naan yàlla yàlla yaa ngi noonu leen. Kon tur la woo xam ne ñoom ñoo ñu ko tuddee, du ñoo ko tuddee suñu bopp ñun.
Mais nangoo ngeen ko.
Ah, ba nga junne nit di wax, man ngeen wax ne bu kenn waxati, ndax daa tax ñu bañ la ko wax. Yow kay nekkal ci njub, parce que laa tudd waa suñu bis bàkkaar du war ñaar los. Bu fekkee bàkkaar ci ñoom ñoo ko wax, ci ñoom la ne. Waaye ñun liñ ne duñ ca jóge, tudd Yàlla ak waxtaan Yàlla. Bu fekkee moo tax ñu naan yàlla yàlla, loolu moom xàkk sa bu ñëwoo konte ca loola, waaye duñ ca jóge.
Damay dégg ñuy wax ne yàlla yàlla yi dañuy xamle Yàlla, ñii ne yàlla yàlla yi dañuy wane Yàlla. Ban ngeen ciy def? Ngeen koy xamle wala ngeen koy wane?
Nag koy gaa yu baax ya daan xamlee, muy Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ki ñu àndal sax Musaa lañ ne ca moom moo ko ca def, loolu rek la def ci moom. Xam Yàlla jàpp ne war na la.
Mais wanewu leen Yàlla.
Yàlla koo xam gis ko. Déggoo Sëñ Tuubaa ne lakinna ma maarifatul ali, lakinna ma maarifatul wali ashabu min maarifatil ali li annahu jalla kamal wa saar xenda kulli man loo nasar. Sëñ Tuubaa daf ne xam wali mooy li jafe, waaye xam Yàlla kay jafewul. Ndax nee na Yàlla ku feeñ la, xenda kulli man loo nasar, Yàlla nëbbuwut, Yàlla ngi ne fàng. Xanaa kay yow yaa xamut. Waaw, yow yaa xamut, parce que gis-gis ci xam-xam lay wéree. Waaw, gis-gis ci xam-xam lay wéree. Li nga gis fekk xamoo ko, xamaguloo ko, parce que gis bant bi taxaw wala gis garab wala gis jëm bi taxaw te xamoo lu mu làmboo, kon des koo xam. Kon gis-gis ci xam-xam lay wéree, parce que leen gis naa la ba yim yor di gis nga yor, waaye xëy na dafa yëg loo yëgut. Côté ba foofu la, waaye duñ loo xam ne ñu naan Yàlla nga ne fële, Yàlla nga fee, déedéet.
Waaw, boo gisee ñiy dingat seen woote boobu, dañuy jàpp ne soo demee ci école ahlu sunna wal jamaa, dañoo jàpp ne Yàlla danañ ko gis, mais duñ ko gis ci àddina, àllaaxira lañ koy gis. Ñu ne ñu toog gis benn groupe bu ñu tuddee waa kër Cheikh Moussa Touré, ne ay yàlla yàlla, dañuy wane Yàlla. Loolu moo tax gaa yi xaw a am xel ñaar. Moo tax ma posé question bi pour bëgg mu leer.
Dëgg la, waaw, loolu ñoom xëy na seen pas-pas la ñoo waxee loolu, waaye man ahma fi haasihi wa huwa ahma fil axirati.
Loolu mooy lan?
Ku gumba ci àddina bii, bu yemal xëy ma gumba. Waaw.
Ah, loolu silmaxa yi buñ la déggee rek.
Silmaxa taxul ñuy wax.
Ñan ñoo tax?
Aksara naas laa yubsiruun, aksara naas laa yaqiluun, summun bukmun umyun fahum laa yaqiluun.
Kon ñooñu Yàlla di wax du ñuy yalwaan ci mbedd yi.
Ñan lay wax?
Mooy ki yor ay bëtam te gisu ci boromam, xamu ci boromam. Ki am xelam te xel bi wonu ko sa boromam. Ki am nopp te nopp yi dégtul kàddu Yàlla. Kooku kay ku tax la, ku luu la. Aywa, Yàlla ñu ko jàngal. Kon waxul saahir bi, waaye nit lépp lu mu am ci biti da ko am ci biir. Bët yi du xool rek jaww ji, am nga yeneen bët yoo xam ne am na lu mu la war a won. Nopp bi du caageen dégg rek rythme yi, waaye war nga am beneen dégg koo xam ne ci biir la ne. Xel mi du xel mi ngay jaayee wala mi ngay jandee, waaye am nga meneen xel moo xam ne ak saa dafa war a gën a xóot xel moomu leen, war la delloo ci Yàlla. Loolu nag bu ko nit ki amut, kon mooy li Yàlla ne kon summun bukmun umyun fahum laa yaqiluun. Te loolu nag ñu ngi, yaa ngi dégg waaye Yàlla ne déggut, yaa ngi gis mais nee na gisut, yaa ngi wax nee na waxut.
Tey Cheikh Moussa, mel na ni buñ déggee wàllu xamle Yàlla boobu nga xam ne waa kër Cheikh Moussa dañ koy def, wane Yàlla boobu waa kër Cheikh Moussa di ko def, ñu di leen askanale ay yàlla yàlla. D'accord nga ci yooyu yëpp. Mel na ni gis nañ sa lay yëpp, yaa ngi référé wu ci maam Borom Touba. Mu xaw a am ñum jaaxal ñu bëri. Man moom ci ñooñ laa bokk.
Aywa.
Mooy lu tax mu xaw a jaaxal ñu bëri mooy dañ ko yéex a dégg ci yoonu murid lu may ci waa kër Cheikh Moussa. Loolu nu ngeen koy layele?
Waaw, xëy na dañ ko yéex a dégg. Mën na am, waaye moo ko sos nag. Ndax la ko tegtalee mooy maam Sera Fall mi toppoon Sëñ Tuubaa te ñu tuddee ko Baabul Muridiin. Ku ne gis na nam meloon ak nam doon dundee, ak ñeneen mag ñu xam ne jege nañ ko, mel nañ ni moom. Kon loola fuñ koy teg?
Loolu ngeen xeeñtu indi ko.
Xeeñtuwuñ ko, loolu lañ nàmpee ci moom, waaw.
Tey Cheikh Moussa, kon mel na ni bunt boobu jàpp naa ne wax nga ci lu doy tegtal, wane ne cosaan tarbiya bi ngeen di def, andil nga ñu lay fi ngeen ko teg. Wax nga ñu it yàlla yàlla yi ñu leen di askanale, ne nit ñee leen koy tuddee, mais tuddeewu leen ko seen bopp, wante naqadiwu leen. Ndax askanale leen ci Yàlla moo gën askanale leen ci leneen. Feeñalal nga it ne xam Yàlla googu lu wér la, da ngeen koy def, da ngeen koy def di wane Yàlla it, ndax ku xam lëf war nga koo mën a feeñal. Wan nga ñu it ne léegi kon bu borom bi waxee ne ku gumba ci àddina gi da ngay gumba àllaaxira, tekkiwut silmaxa yi ñu xam ni ñun. Li muy tekki mooy koo xam ne dangaa gumba gumba xol. Tey Cheikh Moussa, ñu ñëw ci beneen laaj. Cosaanal tasawuf ki nga xam ne mboolem kuy woote ci tariqa yi ci lañ lay delloo. Nit ak tariqa koo gis dañuy wax ne nitu sufiyanke la. Ndax mën nañ xam li ñuy tuddee sufiyanke, cosaanam ci Alquran ak sunna, comme ni ngi ñu indiloon lay ci hadis yonent bi, ci bi nga dikkee ci seen cosaan, ci seen aaye, ci seen wirdu yi, li ñu tuddee sufiyanke ni am na lay ci Alquran ak sunna?
Aywa, xam nga Yàlla moo wax ne: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila.
Ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila, naam.
Wasila mooy wuslatu.
Mooy?
Wuslatu. Na ngeen ma ragal yéen ñi ma gëm te sàkku ji wasila.
Naam.
Kon mel na ni wasila boobu leen mooy yoonu tasawuf, ndax mooy tarixa yi. Waaw. Kon ndigalal Yàlla la, nit ki sàkku ji lu ko jokkale ci boromam. Am ñu ne wasila mooy al ahmalu saalihaat yi nga xam ne moom la nit ki def, mooy jëf yu baax yi muy def, nga xam ne yooyu moo ko jot ci Yàlla. Dëgg la. Waaye loolu nga xam ne mooy al ahmalu saalihaat, loola du lu xam ne nit ki day judd rek man ko. Kon wasila mën nañu jàngi ne kon nit la. Buy jàng nit lay jàngal, buy julli ñoo lay xamal nooy julle, buy lépp looy def ci xeeti jaamu Yàlla nit la koy xamal. Kon faw nga jàkk jaar ci nit ba noppi. Kon loola wasila, parce que moo lay jot li jumtukaay yi nga war a jaamoo sa borom. Sooñ la ko jotlee ba nga yëg ko nag, jëfee ga nga koy jëfee nag, loola moo lay jëriñ yow. Waaw, su boobaa nag Mën na taxaw na al ahmalu saalihaat, parce que ku xam lu baax la da koy jëfee ji nag. Xam-xam dañ koy jëfee, waaw. Waaye nag xam-xam du am mukk nag te toppi amul. Gannaaw bu toppi am ba xam-xam am nag, la ci des mooy nga dem jëfee ji sa xam-xam, waaw. Su boobaa nag ahmalu saalihaat mën na ñëw.
Loolu mooy delluwaay bi. Maanaam su fekkee dégg nañ Cheikh Moussa, mutasawifoone yi li ñu nekk di ko dund, ñu ngi ko layalee ne borom bi moo leen wax ne ittaqullaha wabtaqu ilayhil wasila. Ñu gis ne ragal Yàlla pour ñu am ko mu wér, faw ñu wut fu ñu sësu, kooko wommat leen, jàngal leen ba yeggalee leen fa ñu bëgg a yegg.
Aywa, xam nga Abi Hurayrata demoon na ba mu yàgg mu wax gars yi ne leen daw leen, ñu ngay miraas yonentu jàkka ja.
Abu Hurayra.
Waaw. Ñu ne bi gaa yi ñëwee ci jàkka ji, fekk mbooloo moo xam ne ñu ngi toog di tudd Yàlla. Ñu wëññeekuwaat ne ko ñun dem ne waaye gis ñu fa dara. Mu leen lu ngeen gis? Ñu ne ko de fekk nañ de ay nit ñu toog di tudd Yàlla. Mu leen loolu fi yonent bàyyi. Kon loolee mooy doona yonent bi alayhi salaatu salaam, al ulamaa warasatul anbiya. Kon ndono loolu nga xam ne moom la fi bàyyi nag, yonent bi nag ñaari xam-xam wala ñetti xam-xam lañ ko joxoon. Waaw, ñetti xam-xam.
Mooy yan?
Benn bi dañ ko ne ko ñëpp dégg. Beneen bi ci des na ko ñenn dégg. Ba ci des ñu ne ko ci yow la yem. Waaw, su ko dee nag kon li ñëpp mën a dégg sariyaatoo ngoog. Li nga xam ne xëy na ñëpp mënuñ koo dégg xaas la, loolu dañ koy waxtaan ci biir. Daan na toog saa ba mu yàgg mu ne hal fikum xaribun. Aywa, ndax xam na ku bokkul ci mbooloo mi. Sa kon loolu la xam na lu mu bëgg a waxee loo xam ne ñëpp mënuñ caa àgg. Waaw.
Loolu mooy ñaari. Ñetteel bi mooy ban?
Bi ko ñetteel mooy xam-xam boo xam ne moom ci moom la yem, boobu moom kenn du ci àgg.
Cheikh Moussa, buñ déggee sa wax, da ngay dikk firndeel leneen li nga xam ne ñi attaqué sufiyanke yi dañuy faral di sukkandiku ci lii nga wax ni. Dañuy wax ne sufiyanke yi dañuy wax ne yonent bi xam-xam bi ñu yore moo leen ko jox, ndax jox gi mooy dafa am ñu ko mérito mu jox leen ko, am ñu ko mérito wul mu xañ leen ko. Ñiy attaqué sufiyanke yi jox seen tegtal ne ñoom gisuñ loolu. Lu tax gisuñ ko? Yonent bi comme Yàlla fa ko tànn yónni ko na ko balix ma unzil ilayk, yaa ayyuha rusul balix. Ñu ne kon jaaduwul, jékkul, yellut mu ñàkk a jotal, jotal ñi bàyyi ñu ci des. Ñu ne kon est-ce que waarami tuuma du tegu ci kaw yonent bi?
Déedéet.
Ci gisin bi nga xam ne moom la sufiyanke yi gisee comme yéen. Looy tontu foofu?
Waaw, loolu moom tuuma su ko tegu, ndax li ñëpp mën a dégg lañ ko ne jotal ko, waaye mu nga denc ci biiram xeeti xam-xam yoo xam ne yooyu Yàlla digal ko mu jotal ko kenn. Waaw, loolu duñ ko ci àtte. Waaw, déedéet.
Maanaam kon
parce que warul. Wax na lislaam, wax na liimaan, wax na la ci aju lépp. Wax nañ fii ci njëlbéen, wax nañ ne ku ca tënkoon yem ca jullit a ngoog.
Waaw. Bu fekkee dégg naa sa wax, kon mel na ni dafa mel ni luy bëgg a jur jullit première qualité, deuxième qualité, troisième qualité, par degré.
Jullit par degré la, parce que gëm Yàlla amut, jaamu Yàlla amut. Am na koo xam ne julleem sax du ko matal, fu ñu koy àtte. Am na koo xam ne kooram du ko matal, fu ñu koy àtte. Am na koo xam ne ragal Yàlla am sax àggut. Kon kay jullit dañ ëppante degré. Dañuy sant ñëpp lañ ko sant, waaye jëfee gañ koy jëfe nag ñu yemuñ ci ay degré nag. Déedéet.
Tey kon Cheikh Moussa, bu ñu ko déggee mel na ni mutasawifoon yi li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ak li ñu nekk ci comme seen yoonu tasawuf woowu am na tegtal ci alquran ak sunna. Andil nañuy aaya alquran, ittaqullah wabtaqu ilayhil wasila. Wane na it ne yonent bi dafa amoon luñ ko wax na ko ñëpp dégg. Am loo xam ne xaas la, am xaasi xaas, mel ni ñetti xam-xam yu la. Am loo xam ne ñenn ci nit ñi ñoo ko mérito war ko mën a xam, mu xamal leen ko. Am ci loolu moom rek la intéressé, ñi ci des seen yoon nekku ci. Cheikh Moussa, ñu ñëw ci beneen tomb. Am na ay waaraami tuuma yu ñu yëkkati jëmee ko ci mutasawifoon yi. Waaraami tuuma yooyu mi ngi jëm ci ñu ne mutasawifoon yi seen xaqida, seen pas-pas ñu ne baaxul. Beneen bi ñu di leen tuumaal ne mutasawifoon yi dañuy daganal lu daganul. Yéen looy tontu foofu?
Waaw, bala ñu woon a wax ne dañuy daganal lu daganut, dañuy tudd ne daganal nañ nangam, ak nangam ak nangam te daganu. Subaa ñu doog a seet nag ba xam.
Seen pas-pas lañ njëkkee.
Seen pas-pas.
Waaw.
Ñu ne baaxul.
Waaw.
Ñoom rek la seen pas-pas baax nag. Parce que aqida ci la lépp taxaw. Te ahlu tasawuf mun nañ wax ne ñoom rek la seen aqida sax mat.
Lu tax?
Parce que lu tax mooy gëm Yàlla ci yii ñu wax juróom-benn yooyu leen baax na naam de, waaye li nga gëm dund bi nga ko war a dund ci biir am na loo xam ne fekk yëgulu ko doo ko mën a dund. Kon aqida mu tasawuf, ahlu tasawuf seen aqida xamul lan lu xam ne jóoyoon na ci ak alquran wala hadis ci lu yonent bi wax ne mooy iman wala mooy islam wala mooy aqida bi julli war a mas fas ci lépp lu muy jëf. Parce que ahlu tasawuf gisuñ ko dul Yàlla, yëguñ ko dul Yàlla, seen aqida lépp Yàlla la, tawhid la. Waaw, te tawhid jaamu Yàlla gi lépp tawhid a koy wéral. Waaw, tawhid ku ne xam na ne tawhid mooy li Yàlla nangu, sirku la Yàlla bañ. Te aqiidu ahlu tasawuf tawhid la ñuy dund. Waaw, te tawhid la Yàlla gërëm.
Ñi leen tuumaal ne seen pas-pas baaxul, dañ ci cité ne la dafa am lu ñu tuddee wahdatul wujud. Ñu ne mutasawifoon yi dañuy woote ne lépp Yàlla la. Ñu ne kon loolu bu wéree ne dañ koy wax seen pas-pas baaxul, looy wax foofu?
Waaw, lépp Yàlla la. Xëy na buñ ko waxee ñoom mën nañ ko bañ a dégg naam, waaye mu naan lépp Yàlla, mu naan lépp du Yàlla. Ndax Yàlla Yàlla la, jaam yi jaam lañ.
Yàlla Yàlla la, jaam yi jaam lañ.
Aywa.
Kon lépp Yàlla la, kañ ngeen di taxaw di ko wax kon?
Lépp Yàlla la mooy dañoo delloo lépp ci aslu ba muy cosaan la, ndax farqu la ak jam. Waaw, farqu ak jam nag boo tàqalee lu ne nga teg ko palaasam, soo boolee leen na fay des muy Yàlla. Ku ne xam ne ne kullu seen xaalikun illa wajhuhu, lu ne dana fi jóge ba mu des Yàlla. Kon lu ne day delluwaat ci aslu ba, bu lépp delloo ci aslu Yàlla fiy des.
Cheikh Moussa, gisul leen woon ne bu fekkee lépp Yàlla la, lépp dafay dellu ci Yàlla, gisul leen ne wax juñ mel dafa doon waxi biir néeg ngeen génne ko ci ëtt? Maanaam dafa am loo xam ne secret la, dafa am ñu ko war a xam, am ñu ko war a xam, comme ni nga ma waxee woon fii léegi ci yonent bi.
Aywa.
Bon, su fekkee léegi man benn waay bu mel man nga xam ne jombul sama xam-xam demeewu noonu, ma dajeek benn waay mu ne ma lii Yàlla lay tegtale. D'accord, bu fekkee moom mën na ko layal, man mënuma ko layal, xam nga luy ne ci man, li ma xam nu ma koy weddi.
C'est normal, parce que moom moo wax mbir fu ñu ko war ta waxee. Waaw, wax nga ko sànq ci biir wax ji. Dafa am li nit di yëg ci Yàlla loo xam ne lu mu war a dund la, parce que bu feeñee la muy yàq moo ëpp la muy defar. Lépp loo xam ne bu feeñee la muy yàq moo ëpp la muy defar rek, nëbb ga mooy la gën. Baatin lay wax, baatin baatin lay doon, doon saayir. Waxtu boo ko bëggee saayir nag yaa ngi yàq.
Kon lu indi wisaaroo gi ci biti tey bañ wax ne ñi di ko tuumaal mutasawwif, lu ko indi?
Waaw, ñàkk a tolloo, ndax nit ñi kenn ku ne boo jógee da ngaa jóg ak sa xaal, jóg ak sa melo. Su boobaa lañ doon nëbb mën naa dem ba feeñ, waaye ña ko doon joxe nag te doon ko nëbb nag, nëbb ga moom lañ soxloon ñoom, ndax kuñ ko mosaan def ci yow dañ laan nëbb ko. Waaw, waaye nag mbir bu tasaaroo ba tasaaroo nag, que ça mën na dem ba lañ doon nëbb feeñ ci biti, waaye fekk borom moom bëggu ko noona. Amul kenn kuy woote ci Yàlla dugg ak sa taalibe bi ci néeg, wax ko la nga ko wax ci néeg ba, mu génn wax ko ci ëtt ba. Déedéet. Waaw.
Tey Cheikh Moussa, buñ delloo ci gannaaw tuuti, ñu ànd ak histoire islam.
ndax lu ñuy wax Aywa.
Danañ fekk ne démb ci Baxdaad am na jëmm juñ daa tuddee Xalaaj, kon afwan, jégal. Xalaaj ci loolu lañ ko reyee. Xalaaj dafa xëyoon taxaw, fëgg dënnam bi ne: "Maa fi jubbati ilallah, sama biir mante bi dara nekku ci lu du Yàlla."
Aywa.
État bi fi nekkoon ci jamono yi gis ne Alaaj li mu wax bokkaale Yàlla la, ñu rey ko.
Waaw.
Mu mel ni tey li xew tey, mutasawwifoon yi di ko def aussi, nga wuute, est-ce que wuute na ak loolu?
Ñoom it loolu waroon ci yëpp. Sarixatu kay mu amul doole, waaye boo na rey leen. Kaddu googu ku ko wax kay ku ne sarixatu moom dafa santaane nañ ko rey.
Waaye Alaaji bañ koy rey lu mu wax? Yéen ñi may rey da ngeen di jihaar, waaye man mi rey damaa sahid.
Moom gis na ne dafa shahid.
Moom gis na ne dafa sahid.
Lu ko
Waaye gis na ne ña koy rey dañu jihaar, parce que lu ko sëyloo mooy tawhid ba muy dund, te ñu rey ko ci tawhid. Gis nañ ña koy rey dañuy jihaar ndax yaakaar ne dafa wax baatu kufru, ñu ne ko rey ko dagan na, moom nangu na rey ga moom. Kon bu fekkoon xamu doon loola, yëgu koon te dund ko woon, bala ko caa rey di fekk mu jógee ca, waaye dee ca moo ko gënal. Mën naa weddiwaat la waxoon ba mu set wecc, te su kon duñ ko rey, waaye dee ca loola daf ko gënaloon dund, parce que ci tawhid la dee, te ñoo koy rey yëguñ loola, ñoom yëg nañ ne dafa def bokkaale wala dafa wax bokkaale.
Tey Cheikh Moussa, question bi ma la posé woon léegi, bu njëkk bi ci lañ nekkoon mooy ñu leen di tuumaal ne seen aqida baaxul. Deuxième bi ñu leen di tuumaal ne dañ leen di daganal lu daganul mutasawifoon yi. Loola am na luñ ca joxoñ ne su fekkee yéen a ngi organiser ay mbootaay, ay jotaay sigr wala ay yeneen, góor ñi ak jigéen ñi dañuy jaxasoo. Te ñu ne lislaam li mu tudd mooy góor ak jigéen dañoo war a séparer. Lu ngeen di lay foofu yéen?
Loolu na ko lislaam waxee rek la ñu lay foofu. Góor ak jigéen moom Yàlla da leen tàqale, nañ leen tàqale. Boo seetoo jotaay yi def yépp ak Sëñ Tuubaa ni mu yare yépp, foo fekk seen jotaay dañ leen ber di leen tàqale. Mboolem ñi yar ci lislaam yépp noonu leen daan yare. Mais lislaam moo yaatu, doxalin moo yaatu ba nga xam ne lenn lu ci nekk boo ca demee fekk ci ay yàq-yàq yoo xam ne ka sotoon yoon mu amu ca. Lislaam tey boo xoolee yàqu-yàq lislaam kenn xamul nu mu toll. Borom xam-xam yaa ngi wax guddi bax bëccëg, waaye waxtu woo génne gis loo xam ne lislaam bañ na ko te jullitu ko def, loo ci man. Noonu mel nag ci lislaam, sarixatu tarixa bi noonu la mel ci lislaam bi rek, ci lépp noonu la mel. Waaw, mais li am solo mooy sa defar bopp rek yow mooy am solo. Waaw, ak ku la mën a déggal nag. Waaw, waaye amul kenn ku xam ne da ngay wooteel Yàlla, wooteel tasawuf, ne góor ñi ak jigéen jaxasoo leen. Boo koy teg Loolu kenn du ko encouragé, kenn du ko encouragé.
Encouragé wu leen loolu. Kon tuuma bi saxut, tuuma boobu.
Mënta sax, mën nañ ko gis nag, waaye du luñ digle, du luñ bëgg.
Tey Cheikh Moussa, dañuy ñëw ci beneen laaj, mooy mutasawifoon yi dafa am lu ñu tuddee al istiqaama wal suluk. Ñu ne léegi waa ji sulukam la ñuy defar, waa ji teg nañ ko ci yoon boo xam ne léegi am na istiqaama. Ñaari baat yooyu ndax mën nga ñu koo teqantal ak mooy lan ci mutasawifoon yi?
Xam nga am na istiqaama, borom yëg ne am na istiqaama mu am solo.
Ak njub.
Waaw, istiqaama mooy njub. Yow doo wax ne am na istiqaama.
Nit sañu ko wax ne man am naa istiqaama.
Ah kay, yow mi xam ne yow yëg nga sa bopp, xam nga sa bopp, boo jubee xam nga, soo jubut xam nga. Waaye man mënoo wax ne bitee am na istiqaama, mën naa ko wax ci zahir de, ni may gis ngay doxalee, mais xaw ma sa aqida ci biir nag. Waaye yow nag mi xam sa bopp nag, ndax bal insaanu ala nafsi basira, nit moo xam boppam. Yow soo jubee xam nga, boo jubut xam nga. Te sa xam ak bopp gi nag moo lay jëriñ. Bu ko ñëpp xamoon te xamul solo it amul solo, xamut. Bu ko ñëpp xamee itam xam itam xamul solo, waaye sa jub ak bopp yow rek lay jëriñ. Kon istiqaama mooy njub. Njub nag ci zahir ak njub ci baatin. Njub ci zahir mooy ko xam ne la ngay ragal a def, ku ko wax ngay ragal def, muy nit ñi. Jub ci baatin nag mooy loo xam ne sa borom rek nga cee rus, moom nga cee ragal, du nit ñi. Loola bokkul, bari na lu nit bàyyi te nit ñee tax nga bàyyi ko. Waaye soo wéetee def.
Ndax istiqaama bu fekkee dégg nañ ko, nga xam ne mooy njub, te njub mooy tënku ci li la Yàlla digal nga def ko, moytu lim la tere nga bàyyi ko.
Aywa.
Loolu mooy njub.
Aywa.
Ndax jar na dem laxasaayu dem ci kër ak sëriñ ku mel ni ab sëriñ sufiyanke comme yéen, sukk na leen man dama bëgg dégg pour toog fi nga defal ma istiqaama, ndax dana ko jar su booba?
Njub mooy tënku ci li la Yàlla te sant nga def ko, te bàyyi li la Yàlla tere.
Waaw.
Waaw, ndax li la Yàlla sant am na ñoo xam ne xamuñ ko, foog ñu xamal leen ko. Li la Yàlla tere am na ñoo xam ne xamuñ ko, foog ñu xamal leen ko. Kon njub dañ koy sàkku.
Te faw ci sëriñ bi ngay dem sàkku ci ko.
Ah, ci yéefar bi ngay dem.
Cheikh Moussa, suluk mooy lan? Suluk, damay dégg mutasawifoon yi di wax naan suluk mooy lan?
Baatu suluk de mooy soobu.
Waaw, ci lan la ñuy soobu noonu?
Soobu baat bu yaatu la, nit moom lépp lu mu dugg rek soobu na ca.
Soobu yoon.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.